Tribunal bu France mi ngi toppee état bu Sénégal xaalis bu mu war a fay Bibo Bourgi ci li nga xam ne mooy xaalisu CREI yi, li nga xam ne moom lañ ko daanoon fii ci Sénégal. Mi ngi ko war a fay nag lu toll ci 168 milliards yoo xam ni daal état bu France wala boog tribunal bu France mi ngi koy toppee Sénégal ñu fay ko Bibo Bourgi.
Sama bu fa France ñii moom lan lañ jot ak ñun. Waa France léegi yeb nañ ñu lool, yeb nañ ñu trop sax. Ñoom dafa mel ne déclaration président Macky Sall ñoom ñoo ko gënoon a yàkkamte. Yeb nañ ñu de, moom mënuñu ñoo bàyyi. Yow France lépp lu président Macky Sall def ñoom ñu ngi woon ci ginnaawam di ko encouragé.
Waaw, mais mbirum Bibo Bourgi lu yàgg la, histoire bu yàgg la.
Histoire bu yàgg ñi wuñ ci woon a wax, nanguwuñ cee wax. Bàyyi ba mu ne du ma bokk ñu ñëw di ci wax. Dara lañ leen dul fay.
Ah.
Fayuñu leen dara, réew mi yorut xaalis. Mënuñu fi nekk bu ñu lebalee.
Assane, li ma lay bañal mooy personne non grata foofu ca France. Te yow mën ngaa dem fu ne mesere.
Man kay fépp laay dem.
Waaw, moo tax dama lay bañal personne non grata.
Mais ñoom bañuñu dëgg, tubaab dégg naa ko.
Ah déet, waaye bañ na ba buggul sos te lii ngay wax ni.
Wóor na Yàlla dañ ñoo yeb. Président Macky Sall bi mu déclaré gu ñi wuñ ñoo woon a fontoo nii, mais biñ gisee ni bokkul ci élection yi si lañ tàmbalee.
Avocat Sonko bi gis nga dafa ñëw ba aéroport ñu ne ko ca biti.
Waaw.
Ndax lam doon wax ak lam doon bind.
Waaw, foofu Non, foofu erreur lañ def, ndax nit ki mënut a ñëw ba sëb dëkk nga bañ ko jàpp dugal ko ci kaso bi ni ko demal ñibbi, mu dem ba àgg nga ne ko fu ñu la fekk dana la jàpp.
yow it yaa ngi wax rek.
Loolu erreur la. Ki nga xam ne ñëw na ba egg si jàppoo ko, bàyyi ko ba mu dellu nga ko bindal nañ la fu ñu ko fekk dinañ ko arrêté. Loolu lu mënoon a ñàkk la.
Kon bi mbirum Bibo Bourgi bi kon.
Bibo Bourgi xaalis amu fi. Bibo Bourgi nelawul. Ah hélas, Bibo Bourgi mi ngi fi. Ah, yal na Yàlla guddal fanam, waaye xaalis amu fi de.
Non Assane nag, Assane tey war ngaa wax loo ñu yabee yow tamit nag. Xam nga France dafa yab Sénégal, mais yow loo ñu yabee.
Ma dafa am kuñ fi indi woon rek.
Waaw non Assane, yow mën nañ laa jàng lu ñëw yow.
Njiit luñ fi indi woon.
Wala yow.
Wakaam gi ñu tëj ko fa.
Waaye léegi man lii ma la wax léegi yow. Dambooj mi wër Sénégal ne yow yaay meilleur chroniqueur, tàgg la ni borom xam-xam nga. Léegi yow lan nga ñaari sujet yi ma fi teg, loo ma ci wax lu ma mën a dégg sama bopp bii.
Joxe hélas.
Lu may joxe hélas, da nga ma ci da nga maa wax dara. Dañ la fee toog di jox hélas.
Man Xaalis amu fi, fayuñu leen.
Loolu ab jàngat.
Waaw.
Fayuñu leen.
Fayuñu leen. Xaalis amu fi. Joxe hélas.
Xam nga daam vraiment nag Dame Mbodj yow yaa yeb Sénégal nag. Parce que mënoo fekk borom xam-xam bu toll nii. Ah. Nga koy yëkkati ci kanamu kii naan Assane borom xam-xam bi koo xam ne mënoo jàngat dara.
Waaye boo de.
Ndaanaan la. Ndaanaan la de.
Assane dafa yeb jaam Yàlla yi. Alaaji.
Waaw.
Ndax tribunal bu France li muy toppee état bu Sénégal dees na ko fay muy 168 milliards yooyu ñu war a fay bu bi Bourgi, nga daal dañu jàpp ni ak jaay doole la jëmoon ci moom liñ ko tegoon ba dugal ko ci CREI yi nga xam ne supprimé nañ ko sax.
Waaw, man de wax dëgg fa Yàlla CREI yi moom metti na lool ci ñun. CREI yi liñ laajoon ne moom lañ ñu war a fay, kenn joxuñu dara. Léegi nag ñu wëlbatiku nag bëgg di fay.
Waaw.
Loolu moom vraiment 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 man léegi.
Ñi ñu waxoon ne ay sàcc lañ jàpp ñu leen.
Waaw, dañu jàppoon ay nit.
Te ñi jëloon seen alal nee
yéen a war a fay nangam. Karim Wade xaw ma ñaata la ñu waxoon, ay mille nangam milliards xaw ma la.
Bari na
waa ji tuddee woon na ko fi Ali Baba sax. Kii nu mu tuddati Pape Samba Mboup. Nee na bu ngeen ko joxee keesu kii bi trésor lay bokk. Pape Samba Mboup tuddee woon na ko fi. Léegi CREI wëlbatiku ci li nga xamante bi doxal na ko, ñu ne daan nañ ñu ba ñu war a fay 168 milliards.
Waaw.
Xam nga yooyu moom mooy loo xamante ni bi kenn mus koo gis. Waaw, donc ndax tayeef la. Parce que lépp loo gis it.
Tayeef mooy la.
Waaw, xam nga tayeef mooy doxalee na noo xamante ni bi ak yow ëllëg si biir. Mën nañ dem ci juridiction yoo xamante ni bi ay amaan mën na jóg dal ci état de Sénégal. Donc ñu ne waaw état bi donc léegi day fay kii lii. Léegi bu la fayee fekk ne tayeefu def ga. Mën nañu retourner feneen ëllëg récupérer ko ci beneen anam. Tey jii mi ngi mel ni tey ma def loo xamante ni bi jaarut yoon ci mbirum Assane, def procédure yoo xamante ni bi teguwut fenn. Mu leer ma ne buñ ko yóbboo feneen ca son bu àtte ko àtte boo xamante ni bi kii mën na maa tegi daan. Léegi bu ma tegee daan ma fay Assane daan ya, est-ce que daan yooyu bu ma fay Assane ba pare, bu fekkente ni bii système la boo xam ne Assane est-ce que amul nu mu mën a def ak man ca daan ya. Xam nga yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni bi xalaat mën nay judd ci nit ñi di xalaat ne lu waral lii.
Yow daan yi daal da nga ciy am kii.
Non, c'est que dama ne xam nga tey jii dem jël xaalis bu kiiwut mën na jafe. Mais mën nga teg loo xamante ni bii tey Ma teg Assane mii loo xam ne bi ma koy teg, askan wi yëpp jàpp nañ ni yoon laa ne. Mais ma jalgati lépp loo xamante ne bi noonu laa koy tegee. Du dëgg. Assane mii tey jóge fi dem ca juridiction boo xam ne yow yaa ko yor, génn na dëkk bi. Kooku atte ñu teg état bi ay daan yu ma war a fay Assane. Léegi ma fay Assane daan yooyu. Fekk man ak Assane am na foo xam ne daan yooyu yëpp yi ñu ko doon teg, mais après am na lu mu war a mën a 168 milliards.
Dégg naa la.
C'est que am na yu bari yoo
Parce que bu ñu supprimer CREI yi, ñu ni ñi lañ leen toppoon neenal na ko, muy ñaar ñu ne fii. Kële ñu ne dañ koy fay.
Nañ ko fay.
Ki ñuy fay.
Waaw, léegi nu yëf Waaw.
moo kan la ñuy fay. Dégg naa la. Nii la gis nga mbeng, macha Allah, maanaam xam-xam xel dañ koy utiliser.
Xam-xam dafa damaa joxe
ku la dégg waaw, non, macha Allah, macha Allah mbeng, parce que ni nga ko xarañee, ni nga ko jàqee nii ak ni nga ko wëlbatee ak ni nga ko jaqarbee, macha Allah mbeng, dégg naa la, dégg naa la, dégg naa la.
Ah, bala ngaa tëj léegi ma wax ma naqar, ma wax la naqar. Bala maa tëj naa am wax la naqar ma am si Sonko ki soxnaam ak ki farandoom.
Alaaji, non, bala ngaa wax ci loolu, diglu ma rek.
Naqar
Waa dégg nga, est-ce que li kiy jàng dégg nga ko?
Ah.
Li kiy jàng dégg nga ko?
Kan daa wax xalaatam de.
Waa xalaat loolu kay lañ soxla.
Waxoo wax sa xalaat, da nga ne ma yow lii nan la demee, yow ni muy demee nga may laaj.
Waa léegi kon, waa léegi Waa léegi kon waxal sa xalaat.
nan la demee. No jàll na.
Non, macha Allah macha Allah, macha Allah.